Ousmane Sonko joxewul dara. Sene maire yi ñoo doon jël ay 1000 francs. Billaahi wallahi talaahi, sama bët moo ma may. Benn maire daw ci convoi bi ba topp ko ba ñëw egsi ci Ousmane Sonko, yëkkati 1000 francs teg ko ci loxoom, ne ko dékkal say loxo ma ñaanal la. Te maire yooyu yéen a leen fekk seen biir kër yi di leen jox ay saaku ceeb ak 20 litres diw.
Léegi loolu la ñu dindi ci nit ñi, ne leen wan leen xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Ay milliards boo ko bëggee da ngay préparé wu ca suba teel di rey sa bopp pour nga am ay millions wala pour nga am ay milliards. Mais nekk na da ngay tëdd di nelaw, ñu ne sa liggéey ndey la nga xëy am ay milliards. Foo ko jëlee? Ay milliards dañ koy liggéey.
Seydina Ousmane moo leen bàyyi ba ngeen dajaloo ci benn tàkkusaan, yéen ñëpp, mu defaral leen affaire.
Dañuy ànd ak moom ci dëgg. Dañoo toog ñu wooñu wax ñu ay millions, nañu ko carrément ne pour ngeen jàkkaarloo Ousmane Sonko, dee leen ko saaga ci internet bi, ñun ñoo leen di protéger. Bu ngeen bëggee sax li nga xam ne mooy passeport ñu génne leen dëkk bi. Mais ñun dañuy xalaat, ñun dañuy xalaat ñun.
Bilaay dañoo amee, xaw ma dañoo amee dépression, xaw ma lan moo leen dal. Mais nag dëgg la de, xam nga fii ci tubaab yi genre feebar yooyu noonu dañ koy faj. Sénégal ngay gis kuy wax ñu yaakaar ne kii nekk na, wër na Yàlla nekkul. Merci Fima. Ay bagaasam dem na bu yàgg. Loolu nag feebar la, mais sénégalais ñoom xamuñu loolu. Pour ñoom dof mooy ku gàddu ay sagaram rek ñu war ko yóbbu hôpital Fann wala Raffinerie Mbao wala Dalal Xel. Ñoom pour ñoom kooku mooy dof ki sànni ay sagaram. Dof yi dañuy nekk ci biir nit ñi. Léeg-léeg nit day am problème mu ñii nag, loolu moo leen jàpp, waaye loolu kenn tegu leen ko. Du man de, ku sell ki la.
Barki Seydina Mohamed, sama benn grand woo na ma téléphone ci affaire de kenn koo xam ne ñëpp sonaloon nañ ko. Mu ne ma boo bëggee instant bi 3 millions mi ngi taal, barki alxuraanu karim, 3 millions mu ngi ci taal bi tey instant bi nga ko tourné nga jàkkaarloo patriote yi. Billaahi wallaahi, man mii di wax ak yéen, man mu xeebu mii, leer na rasulillahi, te musuma taxaw ci internet di ko wax parce que intéressé wu ma.
Seydina Ousmane moo leen bàyyi ba ngeen dajaloo ci benn tàkkusaan, yéen ñëpp, mu defaral leen affaire. Ngeen dajaloowaat ci beneen tàkkusaan, mu defaraatal leen affaire. Léegi nag fi ñu toll nii amaat ngeen audace ne da ngeen di dajaloowaat, te moom balaa muy gën a kontaan rek gis leen ngeen dajaloo. Est-ce que xam ngeen loolu sax laa xamul. Est-ce que xam ngeen loolu? Ku sell ki balaa xolam bi di gën a sedd rek mu gis leen ngeen dajaloo. Démb xam naa ne fu mu tëdd xol bi sedd na. Démb fu mu tëdd xol bi sedd na. Xam naa mu ngi reetaan na, waaye xoolal ñii rek, train bi bàyyi na leen fi. Te wóor na Yàlla li mu wax dëgg la. Train bi bàyyi na leen fi bu yàgg, yéen rek a fi des, nekk ci lu kenn xamul nag. Man démb dama boobu maa ngi ci live bi, après bi lañ ma wax ne ma demal seetaani ko. Am na ku ma wax sax bul ci wax, ma ne ko ah bañ a wax. Ah man kay su ma xëyee danaa ci dugal ay coup, danaa ci wax li ma bëgg a wax. Ku mu neex nga déglu, ku mu naqari nga tàllal.
Intéressé wu ma parce que xaalis tiitalu ma. Ñun du ñu jaay suñu ngor ci ay xaalis. Xaalis bii nit ñi am ni ñoo ko mën a liggéey suñu bopp. Mais nekkul nag xaalis dañ koy jël di ko dem di ko fene ji wala nga koy maree taat ba pare nga koy am. Ban sens la lay amal? Yéen ñu fi nekkoon ñu leen jox xaalis, xaalis boobu ban njëriñ la leen amal? Ban njëriñ la leen xaalis boobu ñu leen doon jox, ban njëriñ la leen amal? Ñun loolu la ñu yaree. Wéet gore, wéetali ko gore. Barki Seydina Muhammad, te ñoo gënoon a soxla xaalis. Kuy soxla xaalis ñoo la gën a soxla xaalis. Ñun chaque jour dañ doon taxaw di dëgg suñu bopp te xaaruñ ci doomu aadama 100 francs, parce que bu fekkoon ne xaalis kese moo tax ñuy topp parti, kon duñ topp parti Pastef, parce que parti Pastef ñëpp ko ëppoon xaalis. Ñun ñoo doon génne suñu 1000 francs, suñuy 500 di ko joxe. Man lu may liggéey intéressé wu ma, parce que bu ma demee ba fay ko sama salaire, du ma ko yóbbu sa kër ndey, du ma ko yóbbu sa kër baay. Li may liggéey intéressé wu la. Yow bijoutier nga, demal liggéeyanti sa ndey bijou yooyu moo gën ci yow. Li may liggéey, bés bu weer bi dee ba ma dem bañ jox ma sama fiche de paie, ma signé dem liggéey sama xaalis jël ko, même bu fekkee 50 000 la, man maa ko liggéey sama bopp, sama kër nday laa ko yóbbu. Yóbbu ma ko sa kër nday, yóbbu ma ko sa kër baay. Kon duul bu ma laajee lu may liggéey, merde. Wax leen ci li may wax moo ëpp solo. Ñàkk ngeen jom.
Bëgg ngeen ay affaire looy liggéey looy nangam, dañuy taxaw dem liggéey, wàcc ñëw taal nday live wax seen ndey seen bopp ba pare wëlbati ko toogal fañ toogoon. Connard de merde yi ngeen doon. Bu leen nit ñi di wax dëgg rek ngeen ay dama liggéey, bàyyi leen saaga. Ta patriote bu ci tafati ndey APR si di saaga maa nga ca suuf. Patriote bu taxaw ci taf ndey APRis wala yaay APRis wala papaay APRis wala APRis, maa nga ci suuf di tapoter teg teg. Du ma yëg de, waaye dinaa tapoter, dinaa aimer, dinaa partager. Xanaa loolu am naa droit bi, comme que man saagaw ma, am naa ñu ma saagaal. Yéen réew leen sax ca suuf laay nekk naan ko bien dolil. Bu ma amee cadeau yu ma la may sax dama lay may. Bu ma amoon ay fleur yu ma la may, yow mii saaga ndey waa APR si, dama lay may ay fleur, parce que la ngay def loolu xolal jaamu Yàlla la bokk. Parce que boo fekkee ko bon di ko dénoncer, di won Sénégalais yi nekk carrément kii daa bon, bàyyi leen ko. Loolu ku koy def encourager leen ko, encourager leen ko. Mënu leen a yëg, neexu leen, dem leen seen yoon. Mais bu ngeen fekkee fu ñuy toroxalee APRiste, toog leen ngeen tapoter, partager leen.
Ah, xaaf xaaf démb da nga koy xool sax nga xam ne kii c'est Khalifa Sall mooy genre nit ñooñu nga xam ne moom boo leen xoolee rek ndeysaan sa yaram bi dafay daw quoi. Mais loolu ñun dawul suñu yaram de Khalifa. Waaw, mu naan opposition bu responsabilité ngay am, xam nga ñun déedéet, yooyu amu fi de. Opposé wu dañuy opposé rek, waaw, amul responsabilité, amul kii, amul lee, waaw, suñu yoon nekku ci. Waaw, démb nag seen droit ngeen def, dajaloo ngeen, réew day am démocratie sax. Loolu mu lii mooy sarmu doom réew, démocratie réew lii mooy li koy suuxat, maanaam ay nit di fa nekk di dajaloo, ay parti, ay opposant di taxaw di jàkkaarloog état bi, parce que loolu tamit daf ñuy neex. Su ko defee réew mi dana ci gis boppam, doomi réew mi gis fi seen bopp. Tey loo xamante ni mën ngeen ko critiquer, ngeen critiquer ko pour gouvernement bi gën a liggéey, gën a avancer. Loolu day doxal réew quoi, dafay doxal réew. Mais nag dafa am question bu nekk ci ginnaaw, mooy est-ce que li ngeen di woote am ngeen poids bi? Question la nag quoi, du xaste de, laajte la, question la rek. Est-ce que li ngeen di woote am ngeen poids bi? Foofu la problème bi nekk. Ak est-ce que yéen ñi ànd 71 xawma ay mouvement ak ay parti ak jàppal ma fii, jàppal fee, roccil fii yépp, est-ce que am ngeen poids bi dëgg-dëgg? Est-ce que sénégalais yi boobu ma gën koo leeral di am nañu confiance di ànd ak yéen? Foofu la problème bi nekk nag. Est-ce que sénégalais yi dinañ am confiance di ànd ak yéen ci li ngeen jëm? Parce que benn mooy soo seetloo yéen ñi fa àndoon, ñi ànd ñëpp ak ñi fa toog, benn problème ngeen am, mooy kii mooy jiitu. Xam mooy day indiwaat rek problème mu leader. Parce que soo seetloo su Abdou Mbow toogee, Khalifa Sall toog, lan la lay jox? Ban image la lay jox? Abdou Mbow moo voté woon pour ñu lever immunité parlementaire Khalifa Sall, pour ñu tëj ko ci kaso bi. Neexul nag de, yii may bëgg a fàttali, yii may bëgg a indiwaat nii, dadi maa lay siyaar. Neexul nag, xam naa ne moo tax après bu ngeen paree rek ngeen saagawaat, ngeen wax lu leen neex. Mais nag fàttewuma de Mouhamadou Ngom Farba convoqué nañ ko, loolu après ci fin bi dinaa ci ñëw. Mais yéen laa bëgg a wax ci seen biir li ngeen taxawal démb. Léegi Tafa ñëw ne ma waaye yow doo wax xanaa réalisation yi président bi def ak yooyu. Déedéet, man Tafa lii mooy sama mission. Man yéen opposition bi, yéenay sama mission. Ci yéen laay xëy, ci yéen laay gont. Comme ni ngeen di xëyee ci état bi di ci gont, man noonu laay def ci yéen. Ñeneen ñi nag ay am na fi ay comptes yu am ay 1 million, 1 million 200 yoo xamante ni ay ñan ay son excellence, bari na fi ay compte, ay alhamdulillah, bari nañ gars yi bari. Li état bi di liggéey, ñoom ñu ngi koy jël di ko dugal seen biir compte yi. Man maa ngi koy dugal sama compte, waaye ñoom ñu ngi koy ñu bokkut ak man. Ñoom dañ cee gën a focaliser wu. Suñu genre gi nag moom lii lañ fi nekkee, nekk ak yéen ci terrain bi. Lu ngeen wax ñu dindi, su ngeen jugee ñu kar leen wax li ñu war a wax. Parce que man su ma seetaanee tey.
Ngeen aimé, Mu ngeen amee ay kër yu ngeen envoyé wala ay cadeau yu ngeen envoyé, envoyé leen ko waa ji mu dem. Barki alxuraanu karim, man de je vous respecte. Patriote buy saaga guddeeg bëccëg apéris moo ma gënal benn patriote buy toog di fen mu lema li muy wax du dëgg. Ma répété waat ko, ngeen envoyé ko ñëpp. Dama ne benn patriote buy taxaw di saaga ndey waa APR wala tey sàcc boo xam dafay nekkoon démb di sàcc ngeen di ko saaga, yow yaa ma gënal fuuf patriote boo xam day taxaw di wax loo xam du dëgg. Man maa ko wax man, te j'assume mes responsabilités. Merci beaucoup. Kàddu yi rafet na. Kookan la? Xaar ma xool la sax. Yow la kan? Kàddu yi rafet na waaye. King Milk, King Milk, sa kàddu yi rafet na torop, macha Allah. King Milk, nga ne waa APR seen kontaan naa ci yow. Yow jàppale yaa sama premier auditeur hier. Aujourd'hui vous donnez des leçons de morale. Mais yow bijouterie, yow mënoo dem jaay ndey sa bijoutier, bijouterie excellence de l'excellence, bijouterie de l'excellence. Dama lay taf de, te bu ma la tafee naa wax ne carrément bijoux yi ngay jaay benn baaxu ci. Na la ñëpp bàyyi foofu noonu buñ jënd ci say bijoux. Te xam nga ne bu ma ko waxee man maa la ëpp làmmiñ, maa la nit ñi gën a xam, te bu ma ko waxee nit ñi la lay baax. Bijouterie de l'excellence, boo bëggee publicité, kaay ma publicité la gratuitement, waxal la ne bijoux yu baax ngay jaay. Waaye boo reewantaloo moo ne bijoux yi ngay jaay dara baaxu ci, da nga ciy rax përëm. Billaay wallaay, da nga ciy rax përëm. Bañ maa bana romba rek nga dem sa yoon. Sa compte bi nga duggee fii compte professionnel la, bul ko fàtte. Boo bëggee ñëw di ma saaga wala nga may wax yenn yi, indi sa compte normal nga wax ak man. Mais sinon bijouterie de l'excellence, barki alxuraan dootoo jaayati. Lu leer laay tegal, ndax dinaa wax sénégalais yépp ne sa bijou yi nga jaay baaxul. Bijou boo jaay di nga ci rax përëm, di nga ci rax kii du doon or 100%. Bijouterie de l'excellence, dem leen tàppe ji ko, du jaay lu baax. Lu jaay lu baax jaayoo ko parce que APR nga, APRiste nga, APRiste su jaay lu baax. Bijouterie de l'excellence, yaa dugg sama kii saaga ma, doo jaay lu baax. Li ngay jaay dara baaxu ci. Baaxul, li ngay jaay baaxul, li ngay jaay baaxul de. Lan lay jaay? Parure yi baaxul, parure yi baaxul de.
Yéen dajaloo ngeen démb ne 71, ñi naan parti, ñi naan 71 yi yëpp ay parti ñoo nekk ci biir. Waaw, démb sa démb imaam da ngaa tëdd, mais xaaral après dinaa woote bureau. Sa waay nee na génn na ci parti boobu ndax dañ koo war. Nee na xale yi taalibeem yëpp dañ koo war, surtout nag rawatina taalibe bu mag bi bëkk néeg bi mooy caat. Mais loolu beneen affaire la, dinaa ci ñi. Li ma bëgg a wax mooy Tatakul, maa lay ziar, silence, maa lay ziar bu baax. Tapoter leen ñu partager. Li xam lu ma bëgg a wax mooy démb dajaloo ngeen yéen ñëpp nag lu tolloog ne ngeen 71, comme que ñun ñoo doon wax temps yi ne opposition amu fi. Après ngeen koy dégg mu leen di métti, ngeen koy dégg mu leen di métti. Xam naa nag ngeen kaas ci groupe WhatsApp yi, ñoom seen kilifa yi ñu jóg ne léegi parce que xamatu leen kan ngeen di jiital. Su fekkee APR la, nit ñi wàccu nañ leen, soxlaatuñ leen. Léegi ngeen ne da ngeen di def ay mouvement, kan moo ngeen di jiital, kan mooy taxawal loolu xaaf. Te Khalifa Sall boo xoolee photo démb muy wax, Abdou Mbow toog ci wetam rek, te Abdou Mbow moo voté woon pour ñu lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall. Ndax lan? Khalifa Sall dafa sàcc alali réew mi. Man waxuma ko, man Pape Ndong, yéen a ko wax, yéen waa APR Benno Bokk Yaakaar, ngeen ne dafa jëlu keesu mairie bu Ndakaaru dóor fa ay milliards. Tey léegi instant bi ñu toll nii, yéen yéenu neen leena. Maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Léegi yéen ñooñu yéen a àndaat toog ne léegi da ngeen a boole xaw ma ay mouvement ay xanaa yéen da ngeen a yaakaar sénégalais yi dañoo tépéeral, wala da ngeen yaakaar sénégalais yi dañuy sëlmu di jëmale kaw, wala sénégalais yi ñu ngi nelaw ba léegi yeewooguñ, wala loolu ngeen yaakaar? Alpha Ndaw, ziar naa la. Yéen ñi doon tamante ay dëmm, ku nekk di wax kii sa morom sàcc la, kii du ku nekk di wax sa morom mu ñaaw. Mu daa mu maa lay siyaar. Léegi tey yéen ñooñu ñëpp yéen a ànd mel ni dara musul xew ci àdduna. Ngeen ne da ngeen di bokk xawma ay mouvement, xawma ay lan ak lan ak lan. Yéen loolu da dul du sori, maanaam du gudd fan. Ana atel? Wax leen ma, ana atel? Ana seen mouvement yi ngeen fi defoon yàggul dara ngeen ànd avant élection yi, anam?
Ak lan la leen jural? Mooy comme li ma leen di wax, da ngeen di dugg ci loo xamante ni du ngeen ci am résultat. Foofu la problème bi nekk. Léegi nag problème bi mooy yéen di ngeen ànd de, mais dafa amul leadership, maanaam benn nit, benn ponkal bu Yàlla rof ci seen biir pour mu mën a doxal mouvement bi wala mu mën a doxal li ngeen ànd. Te loolu bu ko nit ñi di wax, ngeen yaakaar ne dañuy yëkkati grade Ousmane Sonko pour wàcce leen yéen. Déedéet, du loolu. May la, don la, Yàlla moo koy mayee, moo ko may Seydina Ousmane. Ñi ci commentaire yi dañ ma ci dimbali. Yewwi Askan bi biñ ko sampee, kan moo nekkoon moteur bi? Kan moo ko doon doxal dëgg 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 dëgg? Khalifa Sall moo ko jiite woon. Baye Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Khalifa moo jiite woon Yewwi Askan bi, mais kan moo nekkoon moteur Yewwi Askan bi? Bu mobilisation jotee, kan moo doon woote? Ñan ñoo doon génn? Bu xeex jotee, ñan ñooy taxaw ci terrain bi xeex? Ñan lañ ciy jàpp? Booy ci jàpp yépp booy Pastef lañ. Loolu nag laa leen di wax ne leen même bu ngeen dajale woon parti politique, ngeen boole ci daayira yi, boole ci lépp ci réew mi, amul leen leader bu mën a dawal machine boobu. Khalifa Sall lan lay doxal? Réew mii di Sénégal, Khalifa Sall amatu fi kàddu, ngeen baal ma. Réew mii di Sénégal, Khalifa Sall mënatu fi wax dara. Xam nga lu tax? Du question de dama koy critiquer wala dara, dama koy sànni xeer wala dara, déedéet. Xam nga lu tax? Mën naa ci indi ay firnde li ma wax. Assemblée nationale, ban député nga fa dégg ñu ne la Taxawu Ndakaaru la? Wax leen ma ko. Parti boo xam ne amul député, lan la mën a wax sénégalais yi lu ñu gëm? Kooku bu ko sénégalais yi wóolu woon, dañ koy jox ay député yu bari. Bokkoon na ci élection yi passé, àndoon na ak xaw ma tax, xaw ma nu ñu ko tuddee, du sàmm, waaw, sàmm sa kàddu, ci la bokkoon moom. Mais wax leen ma ban député la am. Taxaw Sénégal tas na, mouvement boobu yàqu na. Ana Sanu Jon, ana ay député Sanu Jon ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñaata cadre ñoo génnoon ci mouvement boobu bi ñu jógee élection présidentielle? Kooku mënul gagner bureau de vote am. Abdou Mbacke, maa ngi lay ziar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Séeréer bu Sonko, maa lay nuyu, maa lay ziar bu baax, séeréer bu Sonko. Léegi nag yéen ñooñu yéen a dajaloo, bokk ndey bokk baay. Ah, àddina moo gudd tànk. Waxoon naa ne ko bi ñuy jóg élection présidentielle yi, mooy bi ngeen demee bu def seen coalition boobu, yéen ñëpp ngeen ànd, parce que amatu leen doole ci réew mi. Problème bi mooy même bu ngeen dajale woon, gis naa TV5 génne leen, télé yu bari ci àddina bi génne leen, même bu ngeen dajale woon 1250 partis, c'est que da ngeen a amul ay nit. Problème bi mooy mën ngeen a am parti, parti yi am lépp, mais nit ñi leen di voteel moom ngeen amul, te mënatu leen a convaincre sénégalais yi, parce que ñi ci nekk, ngeen baal ma nag, kat du xaste, du wax lu ñaaw, mais bari na ay magi démb yu nekk ci seen biir ñoo xamante ne amuñu métier, am nañ njaboot, am lépp, mais amuñu métier. Soo ko waxee du xaste, amuñu benn benn métier. Seen métier yépp mooy politique, mooy seen métier. Loolu moo tax ñoom ñëpp faaw ñu jóg pour yëngal, pour yaakaar dinañ am dara. Seetlu leen li may wax, fi maa mën na ma témoin. Seetlu leen ñoom bu ñuy débat ak ñoom, ñi nga xamante ni ñoo nekk boor bële, dañuy wax waa Pastef munuñu, waaye dañoo soxor, dañoo tëju, il faut ñu tijjeeku, dañoo soxor, il faut ñu tijjeeku, ñi mën ñëw. Kon maanaam ñoom place la ñuy wut, parce que ñi ci bari ci ñoom amuñu métier, seen métier yépp politique la.
Man ba ma juddoo ba léegi maa ngi dégg ay genre tour yoo xamante ni kenn xamul. Ba léegi nii poste la ñuy wër. Man ay dama leen di ñaanal nag ñu gudd fan, gudd nañ fan sax, waaye ñu gën a gudd fan. Ay Moustapha Niass, Aminata Mbengue Ndiaye, Omar Sarr Dagana, ah bari ay Modou Diagne Fada, Darou Moussi, Thierno Lo. Mais genre tur yooyu noonu yow ba politique gu Sénégal sosoo ba léegi ñooñu ngay dégg, mais doy na. Dem leen retraite, mbir affaire danga koy bàyyi balaa mu lay bàyyi. Gor moomul ku jël loxoom dindi ko ci biir ndab na ko jugal, doy na. Politique boobu sénégalais yi ñoo ko buggatul, pare nañ ci. Ñoom ñoo ne dañoo bëgg ay xale yu ndaw yu gëm seen bopp ñu jox leen réew mi. Mais nag ñun nag ñoom tamit ñu ngi leen di xaar. Léegi Khalifa, yéen bu ngeen demee taxaw ak sénégalais yi lan ngeen leen di wax? Ba pare teg ci mouvement bu ngeen di taxawal lan la? Da ngeen di xaar ba 2027 wala da ngeen léegi ku ñu fi convoqué ngeen ñëw taxaw pour dimbali ko, loolu la, pour loolu la wala? Damay laajte après mouvement bi lan la war a jur. Yewwi Askan bi da xamoon nañ li mu jur. Yewwi Askan bi xamoon nañ lan la jur. Dem na gagné ay mairie yu bari yoo xamante ni APR ñoo ko yoroon. Ahmed Aïdara ci la nekkee maire, Khadija Mayakor ci la nekkee maire, Aliou Bey ci la nekkee maire Diamaguène. Bari nañ car macha allah ay mairie yu bari, parce que loolu amoon na résultat. Ñoom xam nañ ne ñoom ñu ngi dem mais dañuy gagné. Ñoom ñu dem xëccoo ak Macky Sall. Ñu dem xëccoo ak Macky Sall. Bi ñu xëccoo ak Macky Sall, 83 députés xaw ma 82 ñu jox leen, am nañ ko ñoom. Kon ñoom li ñu doon xeex, booloo bi ñu booloo woon ak PDS ak nit ñi booloo ak ñëpp, ñoom am nañ ci résultat. Liñ bëggoon mooy am nañ yenn am nañ ay député. Léegi yéen seen coalition yi ngeen doon def lan la leen indil? Daf leen a gën a wàcce. Ñi ci amoon ay 11 députés, 15 députés, Taxaw Sénégal bi amoon 12 xaw ma 13 xaw ma 14, ñëw ak zéro député. Benn lañ amoon muy Barthélemy Dias, dañ na te Barthélemy ñëw demewutoon ak taxaw. Yeneen yi ñeneen ñi pire bi nga xamante ni xaw ma amoon na lu mu bon bon xaw ma 4 xaw ma 5 député. Pire tey benn la am, benn benn. Bougane Gueye Dany moom moo ci gën a perte ci àdduna, moom nar na dund ba dee. Dama Yàlla jéggal ngeen ci kàddu yi, Yàlla nag mooy dogal. Mais du dégg monsieur le maire, du dégg madame la safurla, du madame monsieur le maire, du dégg député, ni ñu koy waxee tey honorable. Moom daal politique daf ci nar a nekk, dugal ci ay milliards. AS maa lay ziar bu baax a baax, dugal ci ay milliards am après féetee côté bële. Léegi nag ñëwaat ngeen def ngeen benn mouvement, Yàlla leen ci Yàlla suturaal. Ñun ñoo ngi seen ginnaaw di leen déglu, lu ngeen bax ñu ngeer ko. Amu leen sama genre gi ñoo fiy toog, bu ñu xëyee ñu nit di wax, mu leen di neex dinañ wax, mu leen di naqari seen affaire la. Léegi nag comme que seen mouvement bi taxaw na, préparé leen jeudi bii di ñëw incha allahu rabbi. Am na kenn ku nekk ci yéen ponkal mi ki nga xamante ni mooy ngaari maw ni, mooy ki nga xamante ni waa France yi nee nañ rakk yow amal jàmm ju bëree bëri njaay. Gis naa leen waa France yi ñoom nee nañ dañ doon xaw ma manifester, xaw ma luñ doon def pour jàppale ko. Ma gis fa benn paa mu jël temps de parole, mu ne moom bi muy am bulletin de salaire am xaw ma boobu Ousmane Sonko un an la am, ndax moom 73 la njëkk a fayeeku te Ousmane Sonko mu ngi jënd juddu 74. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, tey yaa ngi foofu France di manifester père Ousmane Sonko mooy premier ministre du Sénégal. Loo ci mën? Nit léeg-léeg ngay wax pour suufeel doomu aadama bi, fekk yow yaa ngi koy yëkkati di suufeel sa bopp. Soo góorgóorlu woon moom comme moom fa mu nekk tey, yow yaa fay nekk père. Waaye nag Yàlla mooy maye te yemalewul. Yow yaa ngi toog di manifester, di jiite ay manifestation, moom mu nga fële fa mu tëdd Xaw ma primature lañ koy wax, xaw ma ma nga cëg foofa, nekk premier ministre u Sénégal. Waaw, parce que am na ñu ma ci dégg, ku ma ci dégg sax moom mu ne xaw ma doomu Sibassor la, mu ne Sibassor la dëkk. Sibassor mu ngi nekk ci wetu Kaolack, booy dugg Kaolack. Mu ngi naan ay nañu dem taal kër xaw ma Ousmane Sonko ak kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañu dem, maa ngi dem nii ci ambassade bi, kaale ñu dem ñu taali. Ma dégg sénateur ak làmmiñ bu rëy bi naan ko voilà, maa ngi ci sa ginnaaw. Après man dama doon déglu boobu ba léegi benn ambassade buñ taal, mais ba léegi dégguma ko de. Sénateur, da ngeen a waxoon seen manifestation bi bu jeexee après da ngeen di dem taal xaw ma këru ambassade bi ak ngeen dem kan taal kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man bu waaye mais maa ngi doon déglu boobu ba léegi, mais gisuma dara yëngatu. Ah, kon baax na, bàyyi leen ñu may leen loolu. Léegi leneen li may wax mooy seen waa ji Mouhamadou Ngom convoqué nañ ko. Convoqué doomu aadama mi nag taxul ñu téye ko, mën nañ ko woo, déglu ko, jox ko liberté provisoire, mën nañ ko woo tamit téye ko. Mais en tout cas ñun duñu justice. Justice moom mooy defal boppam liggéeyam. Te dafa am tuuti lu ma xaw a jaaxal, mooy yéen mbir mi dafa mel ne seen pexe daf cee jeex. Yéen seen xalaat yépp ci sëriñ ngeen ko teg léegi, ci ay maara ngeen ko teg. Dem na sax ba ay paa boobu tudd xaw ma Ibou Fall xaw ma, tamit nekk ci tamit toog di jë buub su rek. Dégg naa ko mu naan Farba dafa am lu nekk ci moom, kenn ñemewu koo laal, kenn ñemewu koo woo. Dindi nañ immunité parlementaire am yàgg na, mais ñemewuñ koo woo. Te ñoo ngi nii ne woo nañ ko jeudi. Caat, maa lay nuyu, maa lay ziar bu baax a baax, maa lay jox sa wàccuwaay. Léegi yéen au lieu ngeen dem ngeen comme ni ngeen defoon, dem ut ay avocat taxaw ci ginnaaw waa ji, wala ngeen taxaw ci mbedd mi, loolu am na solo, ci xeex bi la bokk. Waaye léegi ci ay maara ngeen koy teg, ngeen koy wéer. Dëgg la nag, ñun ay sénégalais lañ. Raan maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Ay sénégalais lañ. Sénégal dafa am ay aada ak ay cosaanam. Am na lu fa Yàlla mayee, ñun duñ ko weddi. Waaye nag Yàlla moom, balaa ngay defal nit ki dara muy jàpp, day fekk kooku jëlul alali réew mi. Ku jël alali réew mi danga koy delloo ci réew mi. Amul nag sant boo mën a sant ci réew mi. Amul sant boo mën a sant nag ci réew mi, ak koo mën a doon, ak koo mën a doon nag. Maa ko wax man Pape Ndongo Princesse, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bu njëkk loolu mënoon na nekk, ñu jël ay toolu jàmbur wala jël ay kër jàmbur, def lii joxe kii. Waaye léegi loolu jeex na ci réew mi, dootu fi amati. Te ngeen waajal seen bopp. Xam nga démb ci guddi man maa ngi ko doon wax, ngeen yaakaar ne li may wax ay théâtre la wala ay caaxaan la. Gis ngeen ñii ànd ak Ousmane Sonko, démb waxoon naa ko, dinaa ko waxaat pour ngeen noppalu. Chaque jour ngeen ñëw borom Jakarta yi, xamoon naa lii dina leen dal, ñoom ñooy fal Ousmane Sonko. Ambulant man yi ngeen yuuxu, xamoon naa lii dana leen dal, ñoo fal Ousmane Sonko. Borom télé bu ñu tëj teleem sax ngeen ne waaw xamoon naa ko ndax moo doon jàppale Ousmane Sonko. Pape Matar Diallo problème am bii, yéen waa APR yéen a doon ko doon naan xamoon naa ko moo jàppaarloo Ousmane Sonko. Diggante Ousmane Sonko ak ñii nga xamante ni ñoom la àndal, Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal, dafa am lu leen lien. Loolu du problème mu politique. Sama genre gi nga xamante ni musuñu dugg ci politique, musuñu wax ci politique. Waa léegi du ngeen laaj ay question lan moo tax booy ñii nii dañuy bàyyi seen liggéey wala dañuy dem toog ci seen bërëbu liggéeykaay toog di taltali Ousmane Sonko 24 heures sur 24? Lu tax du ngeen laajte loolu yéen? Du wala yéen ngeen toog yéenu neen, maanaam ngeen toog ngeen waxtaan ak seen ngegenaay, yéen ne ngeen waxtaan ak seen biir, ngeen ne ñii lan moo xew, ñii ay partisans lañ wala lan lañ? Te ngeen bañ di xoolal di ko jëlee problème mu ñii ay xar lañ, ay leneen ay leneen. Déedéet, Nit ki jël nit tàggat ko ba mu nekk, ba mu mën a nekk ci moom, ne ko su ko waxee defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Pourquoi yéen mënu leen dem xooli loolu lan la? Lan la waa ji jaay boo yooyu noonu? Lu tax mënu leen ngeen laaj ko ko? Ngeen toog ngeen waxtaan yéenu neen ci seen biir, ngeen ne ah, ñun nag ñu ngi opposé waa ji, mais ñun chaque jour dañuy gis ay nit yoo xam ne ay doomi kilifa lañ ci biir réew mi, ay nit ñoo xamante ni ay borom daraja lañ ci biir réew mi, mais dañuy toog Ousmane Sonko woote cagnotte, ñooñu ay doomu kilifa lañ, ñii si leen sant. Damay wax bu baax ngeen dégg ma bu baax li may wax. Su fekkee li may wax du dëgg, ngeen dimbali ma ngir Yàlla, ngeen ne ma dama, ngeen ne damay fen. Dama ne xool leen ngeen gis Ousmane Sonko day woote cagnotte, ay doomi kilifa yu sant si, ñii Ñas lañ sant, ñii Mbàkke lañ sant, sant yi ngay dégg ci réew mi yëpp, ñooñu dañuy jël seen alal di ko participer di ko jox Ousmane Sonko. Te pourtant ñooñu la Ousmane Sonko war a jox yéen. Ñooñu ñooy toog, yéen ngeen di jël ay enveloppe ay millions di leen ko jox ñoom, mais ñoom dañuy rocc seen poche di ko jox Ousmane Sonko. Màggal jot, màggal Touba, ay doomu soxna yoo xam ne da yéen yéenay jënd ay nag di leen ko yóbbul, ñoom ñu jënd nag di ko jox Ousmane Sonko ne ko sa nagu màggal. Pourquoi yéen du ngeen xool, maanaam ngeen di jàngat ci àddina? Ñun bi ñuy xeex ak Macky Sall sax dañ doon am lu ñuy jàng, lan moo tax Macky fii nga koy jaar, fee nga koy jaar. Mais yéen pourquoi tegu leen seen àdduna bi ngeen teg ko ci ay balaa ngay def nga xalaat? Pourquoi? Wala yéen da ngeen dund dund mala, da ngeen di mbëkk ba pare soog a xalaat. Démb maa leen koy wax ci sama live bi ci ngoon. Pourtant lii may wax ni yëpp yéen laa bëgg a dimbali kese. Yéen a ngi xëy, bu ngeen toogee ci live da ngeen di taf photoom dendale ko ak Adji Sarr, ngeen di saaga ndey 24 heures sur 24. Mais après su ngeen wàccee ngeen gis ko doomu kilifa toog jël kaamilu Alxuraan, jël benn sijaada teg ko ci loxoom, dëkkal ma ñaanal la, réew mi ci yow lañu yaakaar ginnaaw Yàlla. Te pourtant kooku noonu doomu soxna la. Pourquoi defu leen ngeen xalaat ngeen ne ah, waa ji nag war nañoo toog ñu xoolaat bu baax nan la ñuy def ak fan lañ koy jaar ba xeex ak moom. Gis ngeen rythme yi ngeen jël yéen ak seen kilifa yépp nag laay wax. Waa ji daf leen di jàpp, dina leen jàpp, di leen pamti pamte, di jël moom mu nekk fi. Élection jot mu jël, mu jeexal, Bassirou Diomaye Faye jël, incha allahu rabbi mu Bassirou jeexal moom mu jëlaat. Nii la leen koy jàppee, di leen ko jàppee ba lépp lu mu bëgg ci réew mi mu amal ko boppam. Yéen ngeen toog di gën a chômer, seen xol yi di gën a métti, di gën a tàng, ngeen di saaga ndey 24 heures sur 24. Waaye nag lii nii xam nga lan moo ko may? Imaam Majnun mu ngi ko doon wax démb. Moom buy xeex ak yéen day xeex ak yéen ndax dafa am ku ko xeexle, parce que moom tooñul, dañ koy tooñ. Yéen nag su ngeen di xeex ak moom amu leen ku leen xeexle, parce que Yàlla du ànd ak kuy tooñ, te moom du leen tooñ, yéen yéen a ko tooñ. Foofu la problème bi nekk. Moo tax ñu bari ci yéen yóbbu na leen chômage, chômé. Ñu bari ci yéen nag ay xale yu ndaw, ñu bari ci yéen Ousmane Sonko, Ousmane na ma Yàlla jégal yi, seen àdduna yàqu na. Ñu bari nag ci yéen ñi ci doon toog muy dox, ñi ci bokkoon ci yenn sociétés yi nga xamante ci biir réew mi daaw ñu fay impôt, duñu nangoo liggéey, duñu fay impôt, duñu def dara. Société yooyu dem nañ ndox ma, yéen to yéen a ngi some. Ñi ci doon toog seen papa yi doon jël ay euro di leen ko jox, nga gis nañ fii doomu ministre boo xamante ni oto buy jar 35 millions la ko bàyyam di ko jur jëndal. Kooku lan la mérité lu sénégalais yi mérité wul? Ba pare da ngeen di def lu leen neex. Léegi ana loolu? Jeex na, dund boobu jeex na, dootul ñëwati ci yéen. Waamee la waamee, maanaam ndox mu fa jaaroon la rek, dootul delloo siti ci àddina. Loolu mënatu leen koo am ci àddina, jeex na, c'est fini, abana. Sénégalais yi xoolal ak lu ñu mën a wax ci àdduna, Ñoom dootuñ leen voteel ci àddina, parce que ñoom jàmm ji ñu am ci jamono ji ñu toll nii, indiwaat fi Macky Sall dee moo leen ko gënal. Même bu ñuy xiif, dinañ xam ne ñoom ñoo ngi xiif de, waaye ñoo ngi ci jàmm. Kenn jàpp leen di leen tëj 24 heures sur 24. Déggagoo kenn kuñ fi dóor bal mu daanu. Foofu la problème bi nekk. Problème bi nekkatul ci non ñun dañoo xiif, dañoo mar, dañoo lii, déedéet. Dafa am lu sénégalais yi amoon muy seen liberté. Sénégalais ku ko xam ne kii liggéeykat la, jàmbaar la, mais buggul ku tëj ay liberté. Te yéen xam nga lu ngeen war a xoolaat, xool leen Pastef rek. Ministre Macky Sall yi da nga doon dégg ñu ne ay rapport épinglé nañ Macky Sall, jël concom bi teg ko ci. Amul kenn ku bokk ci mas, maa leen ko wax, ku mës a ànd ak Macky Sall, yoon woo la ñu ne da ngaa laal alalu réew mi, yoon ñemee di la convoqué. Fii la Mansour Faye, Babacar Fall laaj ko ne ko ceeb biñ la joxoon, mu ne ko soo ci jaaraatee ma porte la plainte. Te am muy journaliste, même bu dul journaliste, muy sénégalais, am droit laaj ko loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom. Mu ne ko soo ko waxatee mu dóor la ci kaso bi. Xoolal Pape Sané, journaliste, bërki Dembo Ndiaye, vendredi la toog Walfadjri, mooy seen émission boobu ñuy def ci suba teel gi. Saalum ziar naa la. Pape Sané lan la wax? Am na fi DG boo xamante ni dafa dem ci benn banque rek pour ñu libérer xaw ma 7 milliards, xaw ma 8 milliards. Mais xoolal, 2 jours lañ ci teg, xaw ma 3 jours, mu jot plaintam, mu jot convocation am safur la. Tey dafa war a dem uy ji. Loolu bu ñaata yoon nga ko dégg ci Pape Sané mu koy wax ci Walfadjri? Macky ci Macky Sall da nga mës a dégg ñu woo ko? Déedéet. Dañ ko doon kar di dóor ay bal ci pono otoom pour faat ko. Moo ko doon wax de, moo ko wax ci làmmiñam ne dóor nañ bal ci pono otoom bu ko rey ndax li muy dénoncé. Tey ñun ñoo fi nekk, alhamdulilah. Dafa dénoncé, ñu woo ko ne ko kaay fii, jub moo fi am ak jubal ak jubbanti. Kon bokkul ak ñi nga xamante ni ay sàcc lañ, ay doomi sàcc lañ. Seen bàyyi dañ doon jël alali réew mi ci lu dul dëgg. Lii nag moom du neex, ku mu naqari nag nga seet noo def, mais du wax ji moom du neex. Parce que guddi yi ñu toll nii mooy Sénégal. Ku ci buggul bokk sax di nga ci bokk force, ndax Yàlla moo la ciy boole. Soo nekkee nit ku baax nag laa wax, soo nekkee nit ku baax nag laa wax. Ñu bon ñëpp mënuñu bokk Pastef, mënul nekk. Seen xol yi dafa am lu ci nekk, muy ay taas yu tilim. Ñooñu nu ñu bokkee Pastef, nan lañ ciy bokkee? Nguuru Macky Sall da nga doon dëkkandoog benn ministre wala benn leneen, nga xam ko bu baax, nga xam ko ci Adama, xam ko ci Awa. Paas bu mu yóbbu, bu ko yóbbu diggante fii ak fii musu koo am. Mu falu même pas 2 mois, 3 mois, nga gis ko mu yor ay milliards. Fan la ko jëlee? Salaire am daf ko koo may. Ko wax mu ne leen bàyyi leen di tuumaal doomu aadama yi, tuumaaluñ leen de. Mais li ngeen jël ci sénégalais yi da ngeen koy delloo, te ci force lañ koy def. Force, force. Nga bind espagnol, nga bind anglais, nga bind portugais, nga yéeg, nga daanu, nga juutu, nga jàllangoon, force lay doon, far force dooley mbaam. Leer. Dem bu ku ci am tool boo mën a bay, demal nga bay ko. Ku ci am métier booy def, demal nga suivre ko, nga génn ci langue politique bii. Dëgg la nag, baax na ngeen di wax seen xalaat, mais bay bu ngeen ci defee seen alal da ngeen koy ñàkk. Te problème bi mooy yéen, na ma Yàlla jégal, chaque jour li ma ciy wax, bugguma di wax sax di indi jël ay moowu ñàkk jom wala yooyu, parce que am na ay kilifa yu may déglu. Mais changer leen veste bi ngeen sol, ngeen dem xool beneen. Fi ngeen nekk baaxul. Sénégalais yi dañ leen ni mbaraan. Gis nga xale bu jigéen ni muy xoolee xale bu góor, bëggu ko ba pare de, mu jël alalam lekk ko ba mu set wecc, mu bàyyi ko. Noonu la leen di sénégalais yi di def. Dañ leen di utiliser ba ngeen yàqu, ñu sànni leen fële ci àll ba, dem voter Ousmane Sonko.
Yéen yéenay jël alal di ko jox sénégalais yi, sénégalais yi jël alal yi di ko joxaat Ousmane Sonko. Waaye léegi du ngeen taxaw nag ngeen xoolaat seen bopp. Loolu élection depuis 2022 la commencé woon. 2022 ngeen di jënd ay Jakarta di ko jox ay booy, ay saaku ceeb ngeen koy dugal ci ay kër, di ay 20 litres diw ngeen koy dugal ci ay kër. Ousmane Sonko joxewul dara. Séné maire yi ñoo doon jël ay 1000 francs. Billaahi wallahi talaahi, sama bët moo ma may. Benn maire daw ci convoi bi ba topp ko ba ñëw egsi ci Ousmane Sonko, yëkkati 1000 francs teg ko ci loxoom, ne ko dékkal say loxo ma ñaanal la. Te maire yooyu yéen yéen leen fekk seen biir kër yi di leen jox ay saaku ceeb ak 20 litres diw. Léegi ñoom ñu jël seen carte bi jox ko Ousmane Sonko. Yéen du ngeen laajte lan moo tax loolu, lu tax Sénégalais yi dañ leen di mbaraan 24 heures sur 24. Élection yi passé rek noonu la mujjee. Ay valise ngeen di yor, ay mallette ngeen di yor, di dugg di joxe di joxe di joxe di joxe bu bëgg a dee. Su ngeen paree sénégalais yi ne waa baax na. Amadia ziar naa la. Sénégalais yi ne waa baax na, léegi dañuy voter Ousmane Sonko. Léegi loolu lan ngeen ci mën? Te yéen ngi gën a insister. Modou Fall ziar naa la. Kii mu ne maire yooyu ñooy yuuxu. Waaw jeex. Léegi nag problème bi foofu la nekk. Ñoom ñooy yuuxu bu élection jotaatee ñu voté laat Ousmane Sonko. Ñoom voté luñ Ousmane Sonko nga dara, mais dañ koo bëgg te Yàlla rek tax, ndax dañoo xam ne jàmbaar la, góor Yàlla la. Léegi su élection jotaatee ñooñu ñooy ñëwaat voté laat Ousmane Sonko. Léegi loolu lan ngeen ci mën? Mooy nag li ma leen di wax chaque jour, ma leen koy wax, seet leen lan moo nekk ci diggante Ousmane Sonko ak ñooñu noonu, lan moo ci dox. Dafa am leneen lu rax ci biir. Dégg naa sax ñenn ci yéen ñoo ngi koy tuumaal, nee nañ dafa dem xawma affaire dafa marabouté sénégalais yépp. Naka la nit di mën a demee 18 xawma 19 xawma 20 millions nga ñoom ñëpp nga liggéey leen? Liggéey boobu nan la mën a jàppee? Yéen a ngi tuumaal doomu soxna yi sax, xanaa sëriñ yi. Waa non, man kay amul jota door ak jota lii. Dama ne xanaa doomu sëriñ yi moom daf leen a liggéey laa.
Parure en or yi muy jaay, bijouterie de l'excellence, parure yi muy jaay baaxul, false la, false la, deuxième mai la, deuxième mai la. Bu ngeen bëggee bijou bu baax, woo leen ma, ma wax leen patriote boo xam ne mi ngi jaay yu baax te sel na set. Mosu leen a réew, da ngeen di reewantalu rek, wóor na Yàlla da ngeen di reewantalu. Parewu leen. Keneen ku fi am compte privé ñoo dugg nga wax ma yàq ndey sa marché. Te li ma koy wax ci lu leer laa koy teg, te yow dinaa la topp. Bindal leen ma bijouterie de l'excellence, bindal leen ma ko, après ma dem recherche ji ko. Dinaa la taf ni li ngay jaay baaxul. Pape Sané kooku moom man moom damaa bett. Merci beaucoup. Bijouterie de l'excellence kii neen triant la. Amérique bu nekkul triant foofu mës a gis. Lii wane ne que carrément ñii ay fenkat lañ. Xoolal Pape Sané barki démb, ministre bi mu taxaw tey sam ni ne moom da ko dafa sosal ministre yëpp, parce que waxul tey ba tey ban ministre la. Ñëpp taxaw di def li ñuy def, ñëpp taxaw di mer. Nga taxaw ñu jël la yóbbu la nga fen. Sénégalais yeewu leen, ñi nga xam ne dañuy joxe des informations, yeewu leen ngeen di leen di déglu ak xel. Yow bu noo xaaral maa ngi ñëw. Nekk leen ay nit. Apériste bu baax gisu leen ko, parce que ñoom ñi nga xam ñoo fi nekkoon démb di saaga Ousmane Sonko, ñëpp xaaj bi yëpp instant mi toll nii cuub nañ seen drapeau. Ñii ngi jaay ay tiga dege, ñii ngi jaay nangam, ñii ngi jaay ay dàll. Ñi ci muus ñëpp daw nañ, xam nañ ne ñoom musu ñoo nekk ci dëgg. Mais ay certains doomaraam ñoom ñooy génn tey instant mi toll nii tey ñoom dañuy taxaw di dëgg seen bopp quoi. Ay genre fils de pute bi mooy fils de Macky. Vous n'avez rien compris. Danañ leen këyit benn par benn. Képp ku fi saaga Ousmane Sonko wala nga saaga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinañ la récupérer ba téye la en main, yóbbu la cybercriminalité, après toog di xaar. Yéen ña fa nekkoon tey instant di tapoteeg, yéen ñi doon saaga nit ñeeg di bind, yéen ñëpp dañoo capturer seen i commentaire, denc ko, def ko ci benn kele teg. Ku ci nekk na pare sa bopp, parce que yéen a saaga. Ñun saagale wuñ leen, ñun saaga wuñ leen kenn, saaga wuñ leen. Yéen jàpp duñu.
Di ñu saaga, di ñu tàggee. Yéen, est-ce que xam ngeen li loi wax ci tàggee koo xam ne deewul te ñu xam yow la kan? Man bu ngeen ma tàggee daa tax ma dee, bu ngeen ma tàggal daa tax ma dee. Man loolu dama koo daw. Man instant ma waroon dee gars yi yàggul, yàggul. Te bu ma waree dee damay dee, ah, parce que Yàlla moo ma bind. Dama gëm Yàlla, xam ne carrément heure dee bu jotee damay dee, dara du ko mën a tee. Sama app bu jotee damay dem, keneen ak keneen bu appam jotee day dem. Mais lan mooy problème bi? Ñun lu ñuy xeex ak li ngeen di xeex du benn. Ñun, on se bat pour un Sénégal meilleur et prospère. On se bat pour un Sénégal souverain, économie endogène, souveraineté économique et endogène. Ñun moom la ñuy xeex. Ñun sécurisation des frontières la ñuy xeex pour suñu frontières yi nga xam ne tey sax moo nekk comme ay rido mayga, ñu jéem a xool naka lañ def ba gën koo renforcer. Ñun loolu la ñuy xeex. Ñun xam nga la ñuy xeex suñu dëkk, ñu am fi benn assise boo xam ne tey sax dinañu mën a liggéey tedd fi te duñu génn dëkk bi. Xool nu ñuy def ba régulariser suñu dëkk. Képp koo xam ne nekkoo ci yoon, ñu teg la ci yoon. Ñu commencé ko ci doomu dëkk bi, ñi yor cag-cag, ñi yor des petites et moyennes entreprises, ñi yor leneen ak leneen, boutique yi baaxul yi lépp ñu régulariser leen. Ñi nga xam ne dañuy jaay ci kaw VDN beeg, dañuy jaay ci kaw tali, ñu xool naka lañu def ba génne leen foofu. Ñu xam ne carrément fu ci nekk dafa am place am. Étranger yi nga xam dañoo nekk ci dëkk bi, ku ci nekk tey ñu régulariser la ba nga nekk ci règle. Ñun ci loolu la ñu nekk, ci coon boobu la ñu nekk. Nan la ñuy def tey instant ba jàng mi baax? Naka la ñuy def tey ba instant ba li nga xam mooy dund gi yomb? Naka la ñuy def ba Sénégal instant nekk un pays industriel? Ci loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy dox. Mais pendant ce temps, yéen imbéciles yi, yéen a ngi toog di def li ngeen def. PD xaw ma ne nee na ma yow yaay kan. Boo toogee di nga xam man la kan léegi. Te bu ñaaree yow tamit di nga dégg luy tàkk te du fay. Man la kan, dama laaj ko sa baay, parce que sa baay bi muy puub digg Ndakaaru, man maa ko téye ne ko carrément daf puube. Ok, loolu ngeen bëggoon a dégg. Nekk leen ay nit, ngeen xam ne carrément fils de Macky, man mi nga taf ak mbay mi nga jël doomam taf ko, wala Pam Ndongo mi nga taf, wala keneen ak keneen ki nga taf, ñun ñoo far benn gang gi la. Kenn koo ci laal ñu génne la wala lu waaye yow mooy loolu dama ci yegg. Te boo amee fit génneel nga wala sa bopp ne man la diw, ñu xam ne carrément yow la diw. Mais amoo fitu wala sa bopp ba taxaw di reewantalu. Sa mag taxaw fen fi fen yi tooy xep, yow nga taxaw wëlbatiku te instant bi nekk ab fenkat, ab markatu taat. Ba pare ngeen wëlbatiku te ngeen instant da ngeen ñuy jaay réew quoi. Yéen da ngeen ñuy jaay réew. Ak yéen ban réew ngeen di war a jaay quoi? Yéen ban réew ngeen di war a jaay boo xam yéen ñu ko ëppale? Man bu ma gisee benn apériste buy toog di fëgg dënam di ñite nitelu, man daf may jaaxal quoi. Ngeen bëgg a taxaw ne carrément ñun ñooy dof, ñun ñooy dof yi, ñun ñooy xar yi. Ñu ma ne leen nekk xar moo ma gënal topp Macky Sall bi nga xam ne moo puub digg Ndakaaru. Loolu ngeen di bañ a dégg, danaa leen ko wax te di ngeen ko dégg par la force. Loolu leen di métti di daj ci seen xol yi. Te instant bi toll nii ñi ngeen di saaga institution lañu. Soo leen saaga Bassirou Diomaye Diakhar institution la, Ousmane Sonko institution, saaga leen leen. Am leen fit ngeen taf seen kanam yi nga wala seen borom ngeen fa saaga leen. Man bu ngeen ma saagaa maa ngi fi de. Ku ma ci am ndey sa numéro dama lay woo ndànk, wala ma jël say photo ba mu baax, ma jël la bind la ba nga baax, yóbbu la cybercriminalité. Foo mënti nekk dañ lay jëli. Biir Sénégal fii foo fi nekk mën naa laa porter plainte, parce que bu ma la bëggee xam dama lay xam. Damay dem ba cybercriminalité wax jël la porter la plainte, wax ko ñoom am nañ ay machines yu sophistiquées yoo xam bu ñu bëggee xam fi nga nekk dañ lay yëkkati ñu woo la téléphone: allo diw. Man ba ma toogee cybercriminalité, gars yi di woote téléphone, dañ lay woo téléphone: allo, kookan la? Ça va bien monsieur, ça va bien merci. Yow la Saloum Saloum, yaa ngi ci jàmm bu baax, ça va alhamdulilah. Am nga fi benn plainte suba à telle heure, ñëwal cybercriminalité. Eh merci beaucoup karaj rakki alxuraanu karim sa àdduna yëpp tukki nga naan man la laa def. Ah donc naa waay waay barki alxuraan, gars yi bu ñu la woowee rek ak seen air bu sérieux boobu ne la sa waay am nga fi plainte, wala nga jékki-jékki sa chef de quartier woo la: allo Saloum, ça va bien, yaa ngi ci jàmm, foo nekk nii? Nga ne non, damaa liggéey. Waaw ok, kon boo wàccee jaar fi. Nga dem ne chef de quartier na nga def père yi, yaa ngi ci jàmm, gëj naa laa dégg, gëj naa laa gis. Pape ne la waaye maa ngi ci jàmm de, mais nag ah kayit bi de yow lañ ko fi indil. Nga ne kayit, ah ok. Nga dajji enveloppe ba, gis monsieur diw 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 nangam sangam sangam, vous êtes convoqué. Musiba naaru lay sa àdduna ne piw. Allahu akbar. Nga mel ne dañ laa yenoon àddina bi nii. Nga ne suba bu ma demee góor du plainte, man soxla maa plainte ke, mais ku ci am fit na ma saaga, mu wan ne ma man la diw, mu won ma ne ma man maa la saaga. Barki alxuraanu kam, képp ku ma won ne man la maa la saaga, man la maa ngi Sénégal, maa ngi bërëb sàngam, billaahi wallaahi wa taalaa du ma la mës a porter plainte.
Képp ku ma woo am fitu woo ma, laaj ma sama numéro, ma jox la ko, nga woo ma saaga ma wala nga woo ma wax ma dara, man du ma la porter plainte. Fu la ma lay porter plainte? Xam naa la di, dama laa xam. Mais boo gisee ñuy porter plainte, des fois dañ leen dul xam te dañuy bëgg xam leen. Moo tax bu leen gars yi woowee ne la allo, ñëw leen cybercriminalité, suba dañ leen a soxla, musiba naaru laay, sa àdduna yëpp ay bàyyi, dootoo xamante fooy taxaw, sa tànk yi day raf-rafi rek. Nga ñëw fekk fa nit ñu diñ, nit ñu xam fi ñuy teg seen tànk, nit ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Nga ñëw ñu laaj la, poser la des questions, ne la lii ak lii ak lii yaa ko def, lii ak lii ak lii, diw moo la fi indi plainte, yaa ko def lii, yaa ko def lii, nga ne noonu def ma ko, ñu génne lay preuve tegal la ko ci kaw taal bi, sa àdduna tukki. Lan ngay mujjee def? Maa ngi ko def de, mais maa ngi jéggalu, maa ngi koy baalu àq. Ñu woo ma man laaj ma ne ma waa ok, léegi kii nee na nangam sangam, expliqué nangam, da nga koy baal wala da ngay mën dindi sax ku bees sa plainte bi? Ndeysaan nga am xolu yërmaane, nga ne naa ko baal rek, parce que ab père de famille boo xam ne amul dara la, day yenu, bien vrai que yenu am bari na ko bàyyi mu dem seen ji famille, mais bu ñaaree plainte bi mi ngi nekk en attente. Kon nekk leen ay nit, loolu nekk leen ay nit, nekk leen ay nit te nekk ay góor Yàlla, bàyyi seen yow féministe yi ngeen nekkee, seen féminisme bi ngeen nekkee baleen ko. Bu ngeen amee fitu jàkkaarloog les patriotes, jàkkaarloo leen ñun, nekk ay góor Yàlla, taxaw nekk carrément ñun la, am fitu wane seen bopp. Mais amuleen fitu wane seen bopp. Bu nit ki waxee taal ngeen ne ko noonu amoo fit. Di wax ak waa APR comme ni ma la ko waxoon woon rek, nee naa leen waa APR ak fils de Macky, li ngay bañ a dégg laa lay wax chaque jour. Nee naa la sa papa moo day digg Ndakaaru, loolu ngay bañ a dégg moo tax keroog nga taf ma di ma tàggee ba ñëpp di ma woo naan ma non Saloum allo, te connexion ma sama téléphone, ñi envoyé message WhatsApp, ñi envoyé ma naan ma boo gisee suñu message, boo gisee suñu message rek répondre ñu, c'est urgent, c'est urgent. Gars yi di ma bind c'est urgent, maa ngi sama bërëb liggéeykaay di liggéey, may gis c'est urgent, c'est urgent, ma ne wax mais gars yi lu ñu may waaye c'est urgent, c'est urgent nii lan laa defati? Xam nga man defkat la, lan laa def? Ma jékki-jékki rek ñu ne ma waaye ñun dañoo tiitoon, dañoo gis démb ay 2 heures du matin, xaw ma Seex xaw ma nan taf la. Ñu toogati ba ci kanam gisaat fils de pute, astafurlah, fils de Macky, fils de mbaam, ne ñu ko carrément non da ngaa gaañu quoi. Ma leen gaañu, man maa ngi nii de, ma leen gaañu ma de, barki Alxuraan musuma gaañu, maa ngi fii toog, maa ngi nii, woo ngeen ma, jot ngeen ma. May leen def leen ma appel vidéo, am ñu ma ci appel vidéo, may leen maa ngi nii gaañu ma, maa ngi nii tëdd, dama doon nelaw. Man 2 heures du matin day fekk may nelaw, taluma ñii seen wax ñi. Ma def nii, gars yëpp gis ma, gis na que carrément kii kat mi ngi doon nelaw quoi, yëgul lii gars yi di def. Kulunaa yi aussi tamit chaque samedi bu ñu xëyee, kulunaa yi mooy waa boor bale nga xam ne léegi dañoo fay, taf ma taf Pam Nango naan ay diw moom mooy jàppale les Guinéens nangam sangam. Après ma leen gars yi tempo, gars yi ne dal leen, man li may def moo leen naqari, li may wax moo leen métti, moo tax tey instant bi ñuy def li ñuy def. Mais man munuñ maa teree def li ma bëgg a def, munuñ maa teree wax li ma bëgg a wax, munuñ maa teree nekk ci li ma nekk, parce que li may gëm gëm naa ko ba pare. Ciment laa benn laay tooy. Mais nag ñoom bu ñu reewee ba bëgg tey sax seen bàyyi Macky Sall bi nga xam ne bana leen ba dem Maroc tëddi fa di raay deqam, di laal ay fondeem, di dóor ay orange marocain, ah di laal ay jamputam ak ay tëmbalam, ñun su ñoon nekku ci. Bu ñu amee ku ñuy waxal, dem leen ci Macky Sall ngeen wax ak moom, parce que Macky Sall moom moo yàq Sénégal ba pare daw. Yéen après ngeen taxaw ne da ngeen di ñëw kooku noonu ngeen ne da ngeen koy défendre. Lan ngeen défendre Macky Sall? Ku yàq Sénégal nu ngeen koy défendre? Nekk leen ay nit. Bu ngeen di waxal, waxu leen ak ay ragal, waxu leen ak nit ñoo xam ne dañuy daw di làqatu. Ñun làqatu wuñ. Bu ngeen yóbbee cybercriminalité di ngeen fa fekk seen plainte yu fa tëdd. Maa ngi leen dégg ngeen woote naan ay sànka kii naan ay nii di envoyé ay vocal, vocal yëpp jot nañ ci, ñu ngi ko téye lépp, ay preuve la. Ngeen naan da ngeen di menacer ay nit, di leen di saaga, di leen di menacer, ay menaces de mort, ah ay menaces de mort. Kii nee na ma waxoo dëgg, xaar ma dulloo sa ndey ci kaw. Ay menaces de mort, saaga nit ñi ndey, jàpp Ousmane Sonko saaga, yuuxu, xataraayu, yaa ñun ne maa leen di génne TikTok bi, waaw ñun nangam dinañ kat seen, dinañ ñàpp seen, dinañ waay.
Sanka mu ngi daw deuxième, déglu de, dinaa kat seen ndey benn par benn, déglu déglu.
Bëggee kenn koo xam ne moo la tooñ, moo jël say photo joxe ko, parce que waa Pastef xam.
Juum ngeen de, ngeen dem jël photo jàmm. Déggul Sanka mu ngi daw deuxième, déglu de.
Nee na Sanka lay daw deuxième, déglul.
Côté sa ndey man aw ma sa temps, ma dama demoon.
Sanka mu ngi weddi de, xëccal sa cott day fële, Sanka ngi nii di weddi.
Dégg ngeen lii la ñuy def, di menacer nit ñi. Maa ngi jégal ci saaga yi yi nga xam moom laa fi teg, di menacer nit ñi, di saaga naan nit ñi dañoo daw. Way gars yi, ñun dawuñu, ñun dawuñ peloton. Bu leen fekkee ne carrément dañuy daw peloton, Wala ñun dañoo am lu ñuy ragal. Ay maa leen di génnee TikTok bi, maa leen di nangam, sànkaa ngi daw de, waaye nii Saalum Saalum def naa ay recherche ci yow, xam naa la yow Maodo nga tudd. Ma ne ko fayal, boo bëggee sama carte d'identité mën naa ko photo ma envoyé la quoi pour nga mën a am information yi nga bëgg am. Parce que ñun am nañu fit, ñu ngi wane suñu bopp quoi. Ñun am nañu fit di wane suñu bopp, mais yow amoo benn yoon boo amee fit wane sa bopp. Da ngay laqatu laqatu ba pare wëlbati ko naan da ngay menacé. Kuy menacé mooy ki nga xam da nga am fitu taxaw menacé nit ñi. Man bu may menacé sa ndey damay jàkkaarloo ne la fils de Macky, góor jigéen nga, pute nga, man larbin nga, tappen nga, amoo fit, da ngaa daw de. Gars yi, maa leen di jégalu bu baax a baax. Ma am lu ma continuer, dama nekkoon ci liggéey, am benn kii bu ndaw, benn intercalé bu ndaw moo taxaw ma ñëw dugg def live. Kii pare gu ma ci moom quoi. Fils de Macky, dinaa traumatiser sa ndey ba nga xam ne yow pare woo. Danaa la traumatiser ba nga xam ne pare woo. Te jàpp nañ la. Te dinañ la téye incha allahu rabbi. Dootoo ñëwati Sénégal incha allah. Bu fekkee nekkoo Sénégal, sa tànk dootoo ko tegee Sénégal, wala boo lay indiwaat Sénégal ay monot dañuy monote sa ndey dugal ci avion yi indi, parce que da ngay reewantalu. Maa ngi leen di jégalu bu baax, di leen wax ne leen benn live bu gàtt la woon rek, benn live bu gàtt la woon boo xam ne il fallait que ñu def ko pour wan ces fils de pute là, wan leen que carrément ñun amul lu ñuy dellu ginnaaw, amul lu ñuy ragal. Parce que ñàkk ragal moo tax depuis 2020 2021 ñu ngi wane suñu kanam di wane suñu bopp, parce que ragaluñu li ñuy def. Te lépp lu ñuy def, un Sénégal meilleur moo tax ñu koy def. Lépp lu ñuy def, nekk ay patriote moo tax ñu koy def. Defuñ ko parce que dañoo xaar ci kenn 100 francs. Bien vrai que na am des fois ay patriotes yu baax yoo xam ne dañ lay woo di la compal, loolu mënu cee ñàkk. Ay nit ñu baax da ngay jékki-jékki ñu wala allo, boole naa la benn GP moo lay jox nangam a sangam, après nga toog. Mais li ci des munu leen a muusa ko waane muusa ko mocc ba tax tey instant ne ñun dinañ leen bàyyi ngeen di nekk ci jàmm. Bu ngeen namee nekk ci jàmm, man ma toog tey instant nii yàlla naa tàkk ba jeex. Billaahi wallahi, amul daraay ragal lu nekk ci man, musuma ragal te du tey laay doog ba tey. Macky Sall def li muy def ba pare génn ngeen ne man damay ragal pour ba bañ leen a wax dëgg. Yéen a mën a fen. Beneen bi ci des mooy démb gis naa suñu maire bi dem ay chambre de commerce di wane naan waaw ñii Jean Collin 1960 1900 nangam. Gis ay yenn patriotes yi naa fekk yoo xam ñoo taxaw tey sant ne dañ leen di caméra, dañ leen di wane. Guys, nekk leen ay nit te bëgg dëkk bi, nekk leen ay nit te bëgg Kaolack, bëgg feneen ak feneen. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, dégg ngeen? Ay salaam, nekk leen ay nit, dégg ngeen? Te ngeen jéem a def seen bopp yu ndox, ngeen xam ne ñun ay ragal ragal nekkul ci ñun. Fils de Macky, bu nekkee am nga fit, porte ma plainte, maa taf sa ndey fii. Yaa ma taxoon di ma saaga di ma tàggee, man fii laay taf sa ndey naan lu jaa ngi dund, mais amoo fitu wane sa bopp. Góor jigéen ñi, loolu ngay bañ a dégg ak li ngay bañ a dégg sa papa puub ni ngi Dakar, loolu ngay bañ a dégg, maa la ko wax, dégg nga? Guys, maa ngi jégalu bu baax a baax bu fekkee emporté wu naa benn instant, wax naa kaddu yoo xam ne neexu leen wala kaddu yoo xam ne xameewu leen ma ko. Maa ngi leen di jégalu, di leen wax ne leen que carrément shout out bu baax a baax la sénégalaise. Merci ci attente bi, merci aussi tamit ci xam nga yaa ngi doon recadré gars yi, ku saaga ndey nga jël ko nga bloqué ñii nga muté leen. Merci beaucoup. Chaque jour bu ma defee live yaa ngi fi di tapoter di partager ba pare tey instant di recadré nit ñi ak ñeneen ñi doon tapoter ñëpp ñëpp ñëpp. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen wax ne leen que carrément ñun Sénégal baax rek moo ñu tax a jóg, soxlawuñ ci 100 francs, amuñ ci dara, barki alxuraan. Parce que bu fekkoon ne dara lañ ci ut, kon instant bu ñu toll nii dépassé nañ fii ñu nekk nii, wallahi lazim. Xaaluñ ci 100 francs, xaaluñ ci dërëmu kenn, parce que bu fekkoon xaalis kese la, barki alxuraan, kon ñu demoon ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi nekk yore xaalis bi, kon ñoom la ñuy dem àndal yi. Parce que à chaque fois ay autorités ñu ngi ñuy woo, dañuy doon woo di ñu jéem proposer xaalis pour ñu won ginnaaw li nga xam ne mooy le projet, ñu won ginnaaw li nga xam mooy le Sénégalais, ànd ak ñoom ba pare di leen di wane li nga xam ne moom la ñu bëgg, te duñ ko mës a def. Man bés bu ngeen ma gisee ma changé casquette, bés bu ngeen ma gisee ma changé casquette ànd ak ñi doon toj dëkk bi démb, barki alxuraanu karim, woo leen ma penda wala ngeen ba ma àdduna ak alaaxira. Te bu boobu bés bu amee, man damay supprimer sama compte, dootuma visibilité fenn ci réseaux sociaux yi. Billahi wallahi, bés bu ñu Ousmane Sonko woree wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wor ñu, billahi wallahi watallaahi, ma bàyyi réseaux sociaux, man bàyyi politique, dootuma waxati ci Sénégal, jël samay bagage, jël samay kaake, parce que am naa possibilité bi ma génn dëkk bi. Billahi wallahi, kon damay génn dëkk bi bàyyi. Merci beaucoup, bëgg yaayam. Kon damay bàyyi, bàyyi laa wax, bàyyi. Te ngeen xam ne que carrément le gouvernement est en train de faire un très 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 excellent boulot.
Jean Michel, ñun tamit dañ koy remercier parce que c'est un suñu morom la, un DG boo xam ne mi ngi def lu extraordinaire ci àll bi, parce que électrification rurale nekkoon na loo xam tey moo gënoon a jafe, parce que àll bi dañ doon ñëw tey instant bi toll nii ñu nekk ci mbënd, wala àll bi tey instant bi toll nii weer bu dee du ñu am lu ñu dundee, wala tey instant seen dëkk ba du tàkk, du leer. Bu ñu waree am ci hôpital sax, seen hôpital tey sax ay groupe moo fay nekk. Jean Michel dem tey yóbbu leen courant, te Macky Sall moo ko tegoon. Ah, ñu jël ndey xaalis ba waa xaalisu ASER bi def ci lu leen neex. Moom mu ñëw yokku village yi, jël village yi teg leen, ñëw toog rek tag rek acca commencé liggéey bi. Dëkk yu bari, dëkk àll yu bari ñu ngi tàkk instant bi toll nii, fépp a ngi tàkk. Di ñaan Yàlla loolu continuer. Cheikh Tidiane Dièye, le docteur Cheikh Tidiane Dièye tamit, le ministre de l'assainissement bi nga xam ne moom mooy jël eau potable di ko yóbbu fu ne ci li nga xam ne mooy le Sénégal, kooku tamit dañ ko war a jaajëfal, di ko wax ne ñun waa Kaolack boog, man mi dëkk Kaolack, maa ngi lay ñaan nga dem Kaolack, nawet bi jeex na, comme que suñu maire bi nii amaluñu njëriñ, Serigne Mboup amaluñu njëriñ, boppam la fa nekkal, ay business am lay wone. Dimbala ñu ngir Yàlla, Cheikh Tidiane Dièye, nga dem nga wax ak waa Kaolack assainissement bi naka la ñuy xool ba Kaolack tey sax li ko daggee ay ngaan Fass Cheikh Tidiane, ay Saara Njugaar yi, ay feneen ak feneen dootul amati taa. Ngeen étudier teeru Kaolack bi, xool canal yi fan ngeen ko mën a xotti pour nga xam ne carrément di ngeen ko def ay bassin de rétention, ndox mi di daw di fa dem, ñuy bay noor ak nawet. Ngeen dimbalañ ci loolu, parce que suñu maire bi nii 2 ans yi fi nar a toogaat nii, barke Alxuraan, population Kaolack dañuy souffrir rek. Loolu dañ koy ñaan le ministre Cheikh Tidiane Dièye, nga dem Kaolack nga xool naka ngay def ba wax ak waa ONAS ñoo étudier suufu Kaolack bi, xool fi nga xam te sax mën nañ fa xotti ay canal ba Kaolack dootul amati benn salubrité, ba Kaolack dina nekk ci jàmm, ba tey instant ni capital économique bi mu war a mën a doon mu doon ko, parce que Kaolack c'est une ville carrefour. Kon mérité na tey instant mu am ay tali yu baax, mérité na tey instant ni Kaolack set, mérité na tey Kaolack am ay usine, mérité na ko. Kon dañ leen koy ñaan ngeen taxaw ci loolu noonu. Maa ngi jégal bu baax a baax di wax ne waa APR nii, patriotes yi, maa leen di ziar, di leen kontaane, di wax ne Yàlla leen Yàlla jàmmal. Képp koo xam ne da nga nekk patriote di wut loo mënti wut sa àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla may. Foo nekk ci àdduna, Yàlla nañ leen ngay, Yàlla ngay tiim ñëpp. Patriote fu mu nekk ci àdduna bi, muy Sénégal, muy waree ba fu mënti nekk, ba juste au fin fond du monde, bu ngeen fa nekkee, Yàlla leen Yàlla gën di leen yëkkati. Képp kuy patriote laa wax nag, képp kuy apériste nag, fokkin aw ma ci yéen wax, aw ma ci yéen lu may wax ak yéen. Di ñaan ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak Ousmane Sonko ak le gouvernement, Yàlla di leen dëggal, di leen jubal à chaque fois, ba lépp loo xam dañ koy defar pour le Sénégal, Yàlla leen ko Yàlla may ñu réussir ko, parce que ñun loolu la ñuy ñaanal. Yàlla na son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu réussir seen projet bi ñu entamé. Yàlla na leen Yàlla may jàmm, defal leen tawfeex tey si naja ak salaam, defal ko képp kuy patriote. Waaye nag comme ni ma leen ko waxoon sax, nee naa leen patriote buy saaga ndey waa APR, dama lay tàccu. Koo mën a doon, noo ko mën a saagaa baax na, moo ma gënal patriote buy taxaw ci suuf di fen, mu lee ma ne waxoo dëgg. Mais patriote bépp buy tax waa APR di leen ñaanal, di leen sifaay, dama ci kontaan, damay taw di tapoter, di partager, naan gars yi tapoter leen, tapoter leen, tapoter leen, partager leen, tapoter leen, partager leen. Parce que waa APR moom ku leen di jox toroxal rek, kooku yow Yàlla dafa yokk sa daraja, te Yàlla da lay gën a jubal, Yàlla lay gën a defal jàmm, defal la tawféex, defal la alal ju bari nga téye ko rek kontaan ci. Mais képp kuy koo xam ne APR nga bokk ñu lay toroxal, alhamdulilahi rabbi alamin. Képp koo xam ne Pastef nga bokk wala tu es un patriote ñu lay jéem a toroxal, ku lay jéem a toroxal Yàlla na torox, ku lay jéem a toroxal Yàlla na torox laa wax. Léegi nag foofu laa koy yemale, 16 heures moins 4 minutes. Di wax ne Yàlla Yàlla def jàmm waay, di wax ne Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla bëgg patriote, patriote yëpp bëggante, patriote yëpp nekk jàmm. Merci beaucoup, merci beaucoup. Patriote yëpp nekk jàmm. Merci Fatima, Fatima, Fatima Zara, merci beaucoup, merci beaucoup. Yàlla patriote yëpp am jàmm waay, patriote Yàlla Yàlla jàmmal waay, Yàlla Yàlla defal tawfeex. Laa laa taala, yéen jàmm rek ngeen di am. Waaye waa boor bëri barki alxuraanu karim, bu ngeen yaakaar ne bu ngeen dee àjjana ngeen jëm, yéen a ngi nax seen bopp de, yéen jaxal na ma ngeen jëm. Affaire si bu dee météo dugg taxaw buntu àjjana de, war na Yàlla. Patriote bu dee àjjana nga jëm, parce que da ngaa bëgg li Yàlla gën a bëgg nga wax, parce que li Yàlla wax, li Yàlla bëgg nga wax mooy que carrément nit ku ne dafay bëgg dëkkam. Patriote noonu lay mel. Kon yéen patriote yi jàmm ngeen di am, parce que yéen Yàlla ngeen àndal, Yàlla ngeen bëgg, parce que Yàlla li mu bind moom ngeen di topp.
Dëgg dafay nit dafay nekk ku dëggu, mais duul rek, duul rek, duul rek, après si fen rek. Maa ngi ñëw xool si la, gis naa la, maa ngi ñëw xool si la, maa ngi ñëw xool si la léegi léegi léegi. Waaw, boobu benn message privé la boo xam ne non dañ ma koy compal ci suuf. Dafa wax dëgg nag, damaa dem xooli ji ko. Waa kay waaye ñii ma topp abris mbaama xaraam yi ma topp tey itam di leen indi ay problème. Waa kay kon daal patriote yi daal li ma la ko waxee 3 minutes moo ma dese pour ma dem toppatoo ji famille bi, parce que famille bi tamit dañ maa soxla côté bële. Yéen daal am leen jàmm, ndekk leen jàmm patriote yi. Waa APR yàlla leen yàlla jubbanti, soppi leen, def leen ay kaña, parce que yéen doon ay kaña rek ngeen mérité. Fu ngeen romb gars yi dàqe leen ak ay xeer. Patriote moom jàmm rek lay am, nitu àjjana lay doon, sol lu rafet, sol lu weex, yéen a ma gën a xam. Mais APR yàlla na ngeen doon ay kaña. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, comme ni ma ko waxee rek, APR moom kaña rek, yàlla na ko yàlla def kaña. Bu ngeen demee ba àllaaxira yàlla ngeen doon ay kaña foofu, ñu jàpp leen ak ay xeer. Fu ngeen rombee buntu àjjana di daw jéem a dugg rek, gars yi dàq leen ak ay xeer. Kaña ngi jaane nii, yéen ay kaña ngeen, parce que ay kàmbu rek ngeen di wër, ay sàcc ngeen, bax gasi kàmbu dugal fa xaalis bi kese ngeen fi nekk woon. Seen papa Macky Sall toog pale di fa def affaire de féticherie yooyu rek la fa nekkee woon, parce que gars yi toog nañ ay weer ñamu ñoo dugg pale, parce que dañ doon raxas pale bi, dañ doon raxas pale bi ah, parce que pale bi tey instant bi caaba yaasin lañ ko defoon, ay goloog ay maire yoo xam ne tekkiwuñu dara ñuy duggee pale ñu leen neexee, parce que palais bi dañ ko defoon comme marché Kermel. Gars yi raxas palais bi ba mu set, parce que waa APR ñoo fa nekkoon feesal duus yëpp. Waay stratégie Wagner, Wagner tey nga may sa bopp jàmm. Gars yi yéen da ngeen a xew yi, yéen waa Borbé da ngeen a xew, yéen du ma leen mayti bës, vous êtes xew yi. Waa ko defee da ngeen a xew, Wagner da ngeen a xew de, mu def ay stratégie. Non Wagner la, Wagner la, xam naa ko. Day jéem a laaxatu, mooy benn naa fekk boo xam day taxaw ci kaw ne non man musuma saaga, du ma saaga waa nangam sax. Après bu demee ci tàllaay fa mu saaga fa nit ñi nday. Xanaa xamu leen ne parewu leen. Yéen waa Borbale du ma leen tuddati, parce que yéen buzz ngeen di wut, ku leen tudd ngeen di wut, parce que yéen amu leen projet, yéen amu leen programme. Benn programme ngeen amoon te gars yi fàtt nañ lay fépp. Ousmane Sonko daa ñëw fàtt fépp. Xam nga li naan fàtt fépp, Ousmane daa fàtt fépp, pak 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 mu génne mu dugg rek pak fàtt na ko. Ousmane fàtt na fépp. Moo tax ay sàmm te ne yuuxu rek ngeen mën, waay waay kese ngeen fi nekkee. Ousmane dana jàpp yéen ñëpp, jël ay Cheikh Bara Dolly def leen ay star, yóbbu leen États-Unis ñuy photo photo naan nii Sénégal maa ngi ci jàmm di tëdd ci ay nees. Maam Jaara Fam ñu soppi ko théâtre kat. Macky Sall ñu def ko jaagalu Clémentine. Abdou Mbow ñu def ko comédien. Amadou Ba ñu def ko un premier ministre koo xam ne dafa war a dooni président, ñu def ko député. Farba Ngom ñu yóbbu ko fële ca Ndumbu Sine ka lañ ko bëgg a yóbbu. Bu taxaw naan waa Agnam immee njaafo den nangam yee gars yi naan ay suñu doom Fuuta la, hal pulaar, waaw pulaar, pulaar fajataake mbaroodi yee mbaroodi bi mu jekk nekk muus. Waay Amérique parce que alxuraan, Amérique ñoo gën a ñàkk fayda, ñoo gën a ñàkk Pastef monde entier, ñoo xam ne kenn bëggu leen. Yéen fu ngeen dem ñu dàq leen, yéen fu ngeen dugg ñu dàq leen. Dëkk bu ngeen dem, xeex bu ngeen fekk bëgg koo ñëw xeex xeex la nit ka daanu. Fekk ngeen fi borom Dakar waaj wax ay man daanaan laa fëgg dana man kenn du ma kii damaa diwoo diwlin. Ousmane Sonko ne ko waa diwlin nga diwoo kay, yow toog a xaar rek. Gars yi ñëw, gars yi teg ko ay daan. Léegi animu influenceur lañ ko mujjee def. Barthélemy léegi influenceur la. Nan day dem ay Auchan di dem di jëndi, di def ay clin d'œil, bëgg a wax ak gars yi ci kaw. Gars yi ne ko hee saa yoo yow fii nekk doo fi demal ñibbi. Borom bopp tegu vélo bi moom kenn gisatu ko. Idrissa Seck moom retraité na, bokkatul. Léegi après yéen ngeen ne ñun ngeen di xeexal quoi. Yéen leader bu ngeen ngemb ngeen ñëw ñu dugal ko, ñu yóbbu ko def ko influenceur. Macky Sall ñu def ko influenceur, muy taxaw naan dinaa ñëw, dinaa ñëw di def si campagne, je vais venir Waaw, yee gars yi, Macky na mu nañ la. Macky naan wax leen rek, yéen toog leen foofu di ma xaar, ndax man dinaa fa ñëw. Man dinaa ñëw tey, patriote yi di ma toroxal, xalaatuma ko. Yéen yéen ay mbaam. Macky Sall dina wax loolu ci xelam. Affaire yi jeex, Farba naan dama leen doon nag Macky Sall mosul bëgg ñëw, dama leen doon waaye ñu leen di nax, wax leen ne dama leen doon nax, ngeen wëlbatiku di topp ñooñu. Macky Sall wëlbatiku ne leen bàyyi naa leen, démissionné naa seen parti, léegi bokkatuma APR, démissionné naa, bind lettre de démission, ne ko daj ci journal officiel bi. Fi ma ziar naa la, ne ko daj ci journal officiel, ne leen banaa leen waa APR, banaa leen, man maa keroon APR, mais bëggatuma leen parce que ay mbaam ngeen, lépp lu ma dal yéen ma ko yóbbee. Après ngeen wëlbatiku topp kooku ba tey quoi. Après yéen kooku ngeen di topp ba tey quoi, ki nga xam daf leen a bàyyi, kooku ngeen topp ba tey. Waa APR yéen a ñàkk jom. Après ngeen di saaga nit ñi ndax kan? Ndax kenn koo xam ne bana leen. Barthélémy Dias boo xam ne sax mu gën a dematul, maa ngi gis ay ñenn ñi naan ay Barth c'est le meilleur maire, ay douche 10 millions, ay douche yoo xam ne 10 millions lañ ko defaree, douche 10 millions, xanaa day am crime wala douche bi tey instant te da ngay toog rek muy mu muuc affaire yi. Xanaa douche boo ci jonko ne moom day muuc affaire yi ne ko Yàlla maa am ay, Yàlla maa am biir buy daw, sa butit yi lay génne. Waay, fi maa ne duus yi moo lay làpp. Ah, loolu jar na 10 millions de, parce que Alxuraan douche yooyu jar na 10 millions, douche bu lay làpp nga jonkoon toog bu douche bi nga pare na ko, douche pare naa, après mu laab la, laal la ndox nii, laal la madaar tuuti rek nga jóg. Waay, oui, sama ndey, non, fi ma sériwul, barki Alxuraan ne douche lay laab, moo ko wax de, man waxuma ko, kooku noonu moo ko wax, mu ne xanaa douche yi moo lay laab. Man laa ba ma ci douche yi de, parce que douche yi dugguma fa, douche yi romb rek laa ci am seen ko ne waa mais ata ñun douche yi mooy jar 10 millions. Benn waaye ne waa mooy jar 10 millions de, man nga douche yi nu mel, mu ne ma ah, douche yi xat yi nga xam ne booy dugg nii ngay def. Ay Barthélémy, non, Barthélémy moo yëpp nit ñi seet tet tet tet, douche automatique. Da ngay ñëw toog rek, douche moo lay summi sa tubéy ji, si la sa kanam bi xëcc la, ne la toogal, nga toog, mu ci affaire yi laab la, nga jóg. Ah, lii daal la waaye ay non, Sénégal, barki Alxuraan, ñun ay comédien rek lañ dénkoon suñu dëkk bi quoi. C'est merci fi ma merci. Ñun daal ay comédien lañ jëlee ci mbedd ma, indi leen, jox leen suñuy signature, jox leen suñuy budget, leen doxal leen dëkk bi. Ñu war a utal liggéey ndaw ñi de, utalum liggéey ndaw ñi de, mais leen fi nekkoon defar ay douche, ñii di defar ay place publique, yokk ay place publique pour xale yu góor yi ñëw di toog di waxtaan, pour di naan ci café, dafa leen ay salon de thé ci li nga xam ne moom mooy place publique yi, pour ñu ñëw doon ay fainéants. Loolu lañ fi créé. Ah, billaahi wallaahi, loolu lañ fi créé. Naka la ñuy xoolee ba taux de chômage bi gën a yokk? Loolu lañ fi créé, parce que nit koo xam ne mi ngi soxla liggéey, soxla espace bu mu liggéeyee, yow nga koy defaral ay place publique yoo xam ne fu mu mën a toog di noppaloo la. Yow balaa ngaa defal nit ki ay douche yu mu demee, yow nga xool ndax ngay def millions yooyu wala milliards yooyu nga jël tey nga def ko ci benn secteur boo xam ne secteur boo dugal 10 milliards, secteur boo dugal 10 milliards mu feeñ fa, parce que ay milliards du ay millions. Te da ngay seetlu tey 10 millions yooyu mu defaree douche yooyu noonu, 10 millions bu mu jëloon ñaari jeune boole leen benn 10 millions, kon milliards yooyu noonu dina am fu mu feeñ. Kon jeunes yooyu dinañ war nekk carrément ñun kat diw moo ñu jox tant de millions pour ñu doxal suñu projet. Mais amu leen xam-xam. Merci beaucoup Fatima Zahra, parce que amu leen xam-xam, du ngeen ay xalaatkat, xalaatu leen, du ngeen ay stratège. Le grand stratège, c'est Seydina Ousmane Sonko. Moom moo xam tey ndaw yi lan la ñu soxla, mu tegal leen ko. Yéen Ne dañuy bàyyi Ousmane Sonko boobu nga xam ne moom moo ñu dicté sam li nga xam ne moom moo ñu war a defaral suñu Sénégal, ba pare teg ci ay jéego nag. Paul, maa lay jaar baax a baax. Ñooñu ñoon tey instant bi toll, ñoom dañoo ñëw teg ay stratégie yoo xam ne nit ñi danañ ci mën a daw pour jéem ci am lu ñu am. Mais yéen tegu leen fi dara, jël nit ñi teg leen ci yoo xam ne tey instant bi toll da leen di gën a fainéant, teg ci nit ñi yoo xam tey sax chaque jour ñu toog di fenal nit ñi lañ fi nekkee. Après yi ngeen nekk kaaw ñu dañuy bàyyi Ousmane Sonko moomu, bàyyi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bàyyi ki nga xam ne moom moo nekk tey ministre yi nga xam ne ñu ñuy dimbale. Naka la ñuy def de ba Sénégal instant bi toll ñu jóge ci location bu métti, ñu jóge ci ay denrées de première nécessité c'est cher, jóge ci li nga xam ne moom moo nekk taux de chômage, ñu xool na nañ ko wàññee. Yéen ngeen ne nañ bàyyi ñooñu quoi. Yéen ngeen yaakaar yéen ñu gën a bëgg Sénégal. Yéen ay mbaam la booy séeréer wax, yéen ay mbaam, yéen ay mbaam, yéen ay mbaam. Sénégal dina baax, guys, barki alxuraan. Sénégal, man li ma xeex, man li fi maa xeex, wala lu Fatimata Zahra xeex, wala lu mama xeex, wala lu Pape xeex, wala lu keneen ak keneen xeex, ngeen yaakaar ne loolu dina nul, wala la sénégalaise moom mu xeex, da ngeen yaakaar ne loolu ko carrément dina nul. Loolu du ma sa nul. Bés bu nulee ngeen xam ne Sénégal dootul baaxati te Yàlla bëgguñu. Billahi wallahi, bés bu loolu nulee ngeen xam ne Sénégal dootul baaxati, c'est fini pour nous. Ñun luñ xeex ak li gars yi tëdd kaso ak ñi ci dee ak ñi ci am ay gaañu gaañu, ñi nga xam ne perte nañ seen virilité, nga xam ne moo gën a am solo ci góor mu ñu perte ko ndax la ndax li nga xam ne moom moo nekk lu ñu doon xeex benn nooteel. Ngeen yaakaar loolu Yàlla dina ko nulal? Ku ko ci yaakaar yaa ngi nax sa bopp. Day baax, guys, nañ leen gëm, ñu takk suñu ndigg. Te képp ku nekkul ci yoon, ñu teg la ci yoon, ngay patriote wala koo mënti doon, gëmal Yàlla nga xam ne yaa nekkul ci yoon. Gouvernement bi dafa ñëw pour jubbanti, dafa fekk dëng bu dëkk bu dëng, fekk ay esprit yu yàqu, fekk ay nit ñoo xam dañ ne dañuy toog muy dox, xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Ñun loolu la ñu dindi ci nit ñi, ne leen wala leen xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Ay milliards boo ko bëggee da ngay préparé wu ca suba teel di rey sa bopp pour nga am ay millions wala pour nga am ay milliards. Mais nekk na da ngay tëdd di nelaw, ñu ne sa liggéey ndey la, nga xëy am ay milliards. Foo ko jëlee? Ay milliards dañ koy liggéeyee noonu. Ñaata nit ñoo fi nekk ay courtier? Ñaata nit ñoo fi nekk liggéey dëpp bañ juddoo ba tey te kenn amu ko ci millions yi dëgër? Koo ci gis mu ngi joxe dépense di dajale, bu la waxee compte am li ci nekk matul 10 millions. Sénégal ñi la dàqal liggéey dàq laa teel yow, boo xoolee seen compte amul 5 millions. Ñi la dàqal liggéey Sénégal, ñi la dàqal voyager, boo xoolee seen compte ay sant 10 millions bu dëgg du fa dajaloo, parce que dañuy bëgg di def seen i business muy taxaw, di dëgg bëgg di dund, di bëgg di defal seen i frère, di defal seen i sœur, di defal seen i yaay, di defal seen i papa. Yow nga bëgg yow tey esam nekk un politicien, def ko métier, toog yenn quelques ans, 2 ans, 3 ans, ñu ne kat immeuble bee moo ko moom, fële ne am na fa 5 hectares, leenee moo ko moom, lële ne politicien moo ko moom. Te ba muy nekk politicien bi mu amagutee benn poste, moom lan la nekkoon? Moom tey instant dafa nekkoon un nit koo xam ne dafa doon loué appartement la yoroon, dëkkal ci njabootam, dëkkal ci jabaram, dëkkal ci doomam. Mais mu toog un an wala 6 mois, ñu ne kat carrément instant tabax na ngandimaami immeuble, ma ngi fa dëkk ak ay famille. Rakkam instant mooy dawal Range Rover bële, moom moo ko moom. Fan la jëlee alal jooju noonu? Alal jooju fan la ko jëlee? Da koo sàcc. Loolu la fi Macky Sall ak waa APR nekkee woon, ay sàcc lañ woon, parce que rapport yi doon am yëpp tey instant bi toll nii Macky Sall da ci doon teg coow. Ñaata rapport ñoo fi génn ngeen bëgg ko jox gouvernement actuel? Mais gouvernement actuel, il ne fait que son travail. Dafay fekk ay rapport yoo xam ne war na ko éclaircir, mu génnee ko teg ko taal bi dans la place publique pour nit ñi xam ne que carrément ñii la lañ fi nekkoon, Macky Sall lii la dencoon. Te Macky Sall moo taxaw digg télé, digg palais, ñu posé ko question, mu ne am na dossier yoo xam ne maa teg sama concu. Parce que ñun Yàlla daf ñoo dimbali ñu teel a xam fa ñu jëm. Macky Sall jël ay looxoor yoo xam ne dafay suuxal Sénégal, yokku Sénégal ci benn taux de pauvreté bu grave, mu jël ko tey génnee ko teg ko taal pour ñu jéem a récupérer xaalis boobu noonu. Léegi ñooñu doon def li ñuy def, ngeen nekk carrément non non duñ ko wax. Ay doomu xaraam yi mel ne fils de Macky mii ni génne tey assemblée dañuy saaga nit ñi. Ay imbéciles yu tekkul dara taxaw naan dañ leen di faral. Kii nii grand frère moo fi doon wax naan doom yi ñoo ne papa on est toujours à Dubaï. Moom mii la, moom mii la magam doon wax, nee na doom yi dañoo yeewu ci avion bi, wàcc avion bi cëpp, dugg ci oto bi, dem ba ci kanam yeewu ne ko papa on est toujours à Dubaï. Magam la, moo kii ñoo bokk, mooy fils de Macky. Kii mooy fils de Macky. Moo tax depuis le début dama ci tey, parce que xam naa affaire nu mu demee. Mais nag yow Da Voice laay waxaat, dama lay tuddaat sa tur Da Voice. Bu fekkee ne ñi taf du yow, Amal fit nga génne nekk carrément ne du man, maa ngi nii à visage découverte, ñëpp xam ne que carrément nit ñi dañ laa tooñ. Yéen a tudd turam de, man tudduma ko. Defal visage découverte, ñëpp xam ne que carrément Da Voice lañ doon def, Da Voice du man, du man, du ma fils de Macky. Nga wax ko nit ñëpp xam ne du yow, wala nga taal sa caméra, taal sa live. Bés boo taalee sa live tey, partage ci patriotes yi, ñëpp danañ ñëw carrément xool ne du yow. Après ñu passé à autre chose. Kii nag nga xam ne moom mooy fils de Macky, peut-être mooy fils de Macky bu mag bi, moom lañ jël ke carrément indil ko gars yi, tegal leen ko ni ko ni mi ngi nii ci taabal bi, parce que plainte yaa ngi daw. Yéen météo la sax dund ci kaw suuf, dañ leen war a jël dugal leen prison yéen ñëpp. Xoolal ñi nekk biir Rëbës, ñu génnee leen yóbbu leen ci àll bi, defal leen fa prison boo xam ne dañuy toog di bay, ñuy jël di ko dugal ci askan wi, ñu leen dencal xaalis pour bu ñu génnee ñu jox leen ko. Mais yéen da ngeen a météo esam ci ñu defal leen travaux forcés. Bu ngeen xëy di bale ndey mbedd Dakar yi, di xëy di bale mbedd Saint-Louis, di xëy di bale ba ngoon jot, yéen loolu ngeen mérité. Kon gars yi, maa leen di jégalu bu baax a baax, fii laa ci mënoon a yem. Live bi nekk na live bu neexoon nag depuis le début. Du rek Ela Seck, est-ce que du sa baay ma dàq duul Ela Seck sa baay a duul digg Ndakaaru tiriririririni. Ela Seck nee na man lay wax ne damaa mën a fen. Ela Seck sa baay day dëgg Ndakaaru wala foo dëkk Ela? Gars yi yóbbu nañ la fourrière bu yàgg. Kenn ma saaga boy. Kon gars yi, maa leen di ziaraat encore une fois, di leen waxaat Yàlla leen Yàlla jàmmal. Addu kalpe rek, addu kalpe amatu fi de fii ngeen job rek, job rek. Mais j'espère que sa tànk bi léegi ça va, tane ko bu baax. Paul activiste ci gars yi njëkkee la bokk de, ancien gloire yi ndayam ko la nax bandi yaa ngi noonu de, raakkat yi, xeexkat yi, jàmbaar yi, fëkk tëdd yi, gars yi doon génn, gars yi taxawoon dëggal seen bopp. Ñu ngi nii de, duñ taf seen kanam yi de naan ay ñun la, ñun la waa Macky Sall. Góoru Macky Sall noonu lañ def, ñun la waa Macky Sall. Féministes yi noonu la ñuy def de, góoru famille, góoru Macky Sall yi. Yéen du ngeen ay nitu dara quoi, du ngeen ay nitu dara, ay lapato ngeen quoi. Li ñu doon wax ay lapato ngeen, mais yéen ay lapato yi ngand ndekete. Peace, love and how in front. Yéen ñëpp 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 maa leen di ziar encore une fois. Jaajëf, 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 kontaan naa ci yéen ñëpp. Merci beaucoup guys, merci.